Ci darajay màggal Touba bii, maa ngi ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla nga am ndam ci barke màggal Touba gi. PM Ousmane Sonko, Yàlla na am ndam. Projet yi ngeen bëggal Sénégal yëpp, Yàlla na sotti ci barke Xaadimu Rasuul, ci barke màggal Touba gi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko le PM, Yàlla ngeen am ndam. Yàlla bu leen seen noon ree, Yàlla ngeen am ndam ci barke màggalu Tuuba, barke Xaadimu Rasuul. Amin yaay booy, amin waaye amin. Ku ne amin, Yàlla nga fekkee ay déwén yu bëree bëri ci darajee Xaadimu Rasuul.
6 583 278 personnes ñoo dugg fële ca Touba ngir màggalub Serigne Touba gi nga xamante ni déggoon nañu ay rumeur, amoon na ñu ko fas yéene woon saboote. Waaye màggalu ren gi, li mu recevoir cib nit, soo xoolee 2011 ba 2023, lii jot a dugg nii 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 ci 2025 bi daf ko doublé. Maanaam lii musuta am ci màggal gi, xeetu nit yu bëree nii musuta dugg biir Touba. Mu doon ndamub Serigne Touba. Ñu teg ci 235 979 oto, charrette bokkul, moto bokkul. Loolu ñoo jot a ñëwit dugg Touba ci ay oto. Sénégal bëri na oto nag. Moo waral ñuy jaajëfal ñii di suñu force de l'ordre yi. Duñu jug di ko wax, ñii liggéey bu ñu nekk di def ci réew mi dafa remarquable. Tey jii da di yoon képp ku di sénégalais di delloo njukkal suñu alkaati yi nga xamante ni gis nañu jàmbaarte bi ñu wane ci màggal gii, ndaxte bu dul woon ñoom, ay bu dul woon ñoom. Ay ca liy jot nag, ñëpp xam nañ ko, gàmmu ji nañ ko waajal. État du Sénégal dina ci jël matuwaay yëpp, ndax état bi day anticiper, du xaar ba coow ni nim mu soog koo bëgg a taxaw pour lijjanti. Premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla nga gudd fan ci barkeb màggal gi, ndax sëñ Muntaxa Bachiru ci boppam moom ñaanal na lii di plan de redressement bii nga xamante ni kii di premier ministre Ousmane Sonko tegal na ko kii di président Bassirou Diomaye Faye. Président ne ko super PM doxalal Sénégal, loo fi def nit ñi ànd ci. Kon sama gars yi, jub, jubal, jubbanti.
Ñii daal, bu dëgg dee dëgg, ñoom defuñu dara, dara lañ deful, ndax ñoom seen liggéey ci leen nekk, li leen intéressé ci leen nekk, seen bëgg-bëgg ci leen nekk. Mais nag ñii leen andi fii, nga xam ne ñoom ñoo leen di encouragé, di partager seeni vidéo, di leen suivre. Yow boo jógee di critiquer nit ki, te yow fi mu nekk yaa ko fi andi, parce que bu doon vidéo boo dugal def si loo warul def, kenn du ko xool, kenn du ko aimé, kenn du ko partager, di nga dellu ginnaaw. Mais loo mën a def Sénégal, noo mën a mel, ñu encouragé la ci. Génne di saaga, xoolal ñi fi ëpp abonné tey rek, lan lañuy wax lu jëriñ société bi? Touba am na ñoo xam ni màggal dem defee ko ni ko sëñ bi waxe moo leen fa yóbbu, ndax boo gisee ñu fay dem, yaakaar fa dëkk bu sell la, ka ko woote ma nga Touba tëdd, foofu lañ koy gën a mën a defe, foofu la gën a maanaam sa xel di gën a dale nga defe ko foofu. Am nga droit dem fa defe ko fa, mais boo demee defe ko ni ko sëñ bi li mu woote muy lislaam, nga jéem a boo demee di ziare xabru wala ngay ziare xabru gaa yu baax yi fa tëdd sax, dafa war a am lu mu def ci yow, mooy que ni ñii de ñoo mu ëpp daraja, ñoo mu ëpp lépp, te tey jii ñi ngi tëdd fii. Kon man mii ëllëg waxi noppi, xam nga dinaa tëdd fii. Ndéem yenente bi moo fi jógee, ñu baax ñi jóge fi, man dinaa fi jóge, mu am lu mu def ci yow. Mais yow dara luy jeexital lu loo xam ne da ngay dem Touba ñëw mu yokk ci sa tawxiid wala ci sa ngëm-ngëm wala sa taalibe wala nga gën a ragal Yàlla, amul. Sëñ bi amu ci benn part de responsable, parce que moom wuutewu ko. L'islam bi sax, yenent bi ñëw na fi ba matal li mu maanaam mission ba dem, ku ci jaar baax na, ku ci jaarul baax na, mais moom amu ci benn responsabilité, andi na li mu waroon a andi. Ñii fi nekk tamit ñu leen di woowee mu jaddit, mooy ñi yeesal diine ji, ñu mel ni sëriñ yi fi nekk, gaa yu baax yi, li ñu woote tamit woote nañ ko, bind li ñu war a bind ni lii mooy lu baax, lii mooy lu bon. Ku ci nekk xayrun ku leen di mbubboo nag bëgg a yàq ñoom li ñu liggéey. Ñi nga xam ne tey jii ñoo ŋànk loola yoon wi, tey jii nekkal fi Serigne Touba, ñoo ci war a jóg. Xalifa bii fi nekk, ñi ko war a wax li xew, nañ ko wax li xew, ndax xalifa bi mën na bañ a xam li xew lépp, du seetaan télé, xëy na du dugg ci ay réseaux sociaux. Mais ñi nga xam ne tey jii ñoo ko encadré, maanaam nañ koy wax li xew ni lii kat moo xew léegi, mu jël ay responsabilité am. Sëñ Fallou dafa jëloon ay responsabilité am, indi màggal gi Touba. Sëñ Mourou Moussa indiwu ko Touba.
Te moo fi wutoon Sëriñ Touba, Sëñ Touba indiwu ko Touba. Sëñ Fall loo taxoon mu woote ko du lii. Xëy na moyen de maanaam déplacement yi yombul woon, gise bi tamit yombul woon pour saafonte mbokk yi murid di dajaloo bool nekk mbooloo, maanaam aljamaatu rahma. Mais du moom nii la ko woote woon. Bu del siwaatoon jamono tey da koy dindi. Mais ñi fi nekk tey ñoo war a jël seen responsabilité. Ñi nga xam ni tey jii ñi ngi porox ndollu di sànni ay kàddu naan Touba lii moo fay xew wala di xajamal te dara warulu ko, ñi nga xam ni seen intérêt kese lañ fa nekke bëgg a yàq, jot na ñu wax si.
Gis nga ay at si ginnaaw, soxna si ba mu ko tàmbalee, muy ñu naan muy Ngoy Fall, moo ko fi njëkk a tàmbali. Bu màggal jotee mu daal di takk ay or, géwél yi wër ko, muy puukarewu di baatare. Ñun ñu mel ni man dañ daan génn di wax ne lii de du image u màggal gi, fa mu jëm maanaam baaxut. Ñun lii lañ gisoon mooy que doomu aadama dafa am nu mu bindoo, surtout ma jigéen. Jigéen dafa bëgg maanaam concurrence, dafa bëgg defante. Bu defante taxawee, moroomu jigéenam def dara, dootul gis maanaam màggal lañ nekk wala maanaam gàmmu lañ nekk, déedéet. Danaan maanaam doo ma ëppale, doo ma dàqale. Loolu jigéen la, loolu jigéen dafa nekk ci moom. Moo tax ñu doon alerter ne lii de fu mu jëm baaxut. Kon nag màggalu 2025 gii jar na maanaam taxaw seetlu balaa maanaam béy di wër mbuus, bala ñoo demaat 2 ans wala 3 ans wala 5 ans ci kanam muy ëpp doole ci maanaam lii nga gis, maanaam xar kanam bii nga gis, nga xam ne maanaam du xar kanamu Tuuba, du xar kanamu màggal gi. Te buñ ko arrêté wut, fa mu jëm baaxul, ndax sëriñ bi woote wut lii. Te boo waxee ñu ne la man damaa bëgg sëriñ Tuuba, damaa bëgg sëriñ Fàllu, damay def ci bisam bii. Te yow la nga nekk yaa ngi mën a yem. Sëriñ Fàllu bëggu ko, sëriñ Tuuba bëggu ko. Mën ngaa xëy suba ba ngoon jot bisu màggal gi wala diiraa la ngay nekk Tuuba, julli sax yow doo ko def, nga ne damay màggalal sëriñ bi bisam bi. Kon nag jar na taxaw seetlu, kilifa yi, lii nii jar na taxaw seetlu. Am na ñuy wax naan nag am na leneen lu am Tuuba loo leen mën a wax, mais booy wax, booy alerter, doo alerter ci li nga xam ne maanaam moom la sëriñ bi woote woon. Da ngay alerter ci li nga xam ne maanaam moom mooy yàq image bu màggal gi wala moom la sëriñ bi doon dàq. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne puukare ak wane wi maanaam loolu bokkutoon ci sëriñ bi.
Maaleykum gars yi, jaar naa bu baax. Tendance bii xew si màggalu ren gii, bu ko kilifa yi teelul arrêté, ëllëg dinañ ko bëgg arrêté mu tële. Sëriñ Tuubaa wootewul puukare, wootewul ngistal. Kaay leen ngeen sant la ma Yàlla la wax, kaay leen ngeen sant la ma Yàlla. Alxuraan nag dane wa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Nañuy waxtaanee xéwalu Yàlla yi ba waxuñu nañuy wane, nañuy wanewu. Wanewu dafa xaraam ci ab jullit, puukare dafa xaraam ci ab jullit. Lu bari nag ci liy xew ci dëkk bi, ci dëkk bii di Touba, te mu leer ñu ni borom dëkk bi bugg ko, ñi koy jàpp, ñi jàppale ñi koy def mooy kilifa yi. Ndax man mënuma comprendre nga am sa taalibe boo xam ne li muy yëngu Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Touba bëgg ko, mu ñëw nga koy encourager ci la muy def, même bu fekkee lu baaxul la. Bëgguma citer, mais gën a xam fi may waxee. Nañu encourager nit ñi ci njub, encourager leen ci ragal Yàlla, encourager leen ci utin wu baax. Ut sa alal ak noo ko mën a amee, xooluñ noo ko mën a amee, mais am nga ko rek, ñëw nga ko, da nga koy xëpp si màggal gi. Kilifa yi war la tegaat si yoon, jàjj la nga dem delluwaat ci yoonu njub, ñu la si encourager. Loolu lu ñu war a xoolaat la, gars yi.
Màggal gi du li ngeen gis ci réseau yi rek mooy màggal gi, non non, mais yéen a choisir wane ay puukarewu au lieu que ngeen dem ci ñi nga xam ne ni màggal rek la ñuy def te Yàlla tax di ko def na ko sëñ bi santaane, ngeen wane ko, mais doo leen ko def. Du ngeen di dem ci ñi nga xam ne ni puukarewu, wanewu, solu, takki or, jaay jomma ñaaw moo leen indi Touba, ngeen dem di wane yooyu. Bu ñu jógee naan màggal gi, màggal gi, ñiy màggal ñu ngi koy màggal na ko sëriñ bi bëggee, di ko defee nu mu gën a rafetee. Te ñii di wane wu ñëpp ñëpp kenn ëppale wu leen ci, ñoom ñoo leen ëppale 100,000 yoon, waaye doo dox mukk ba gis la ñuy def ci biir réseau yi. Xoolaat leen seen bopp. Gis nga yu mel nii suñ bàyyee nii nii 2026, 2027 dina gën a ëppi loxo. Lii nag maa leen ko wax, nan leen dem rek.
Oh. Ah, lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay.
Sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na.
Dama ne Ousmane Sonko moom, képp koo xam nii lii ko Yàlla defal nangu nanguwoo koo mën a doon seetal sa bopp. Am na loo xam ne mbirum suñu borom la, nangul ko wàññiwul dara. Boo gisee gàllankoor bi ñu am nii, ñu baree bare fi mu toll nii, am na ñoo xam ne ni ñu bañ a Ousmane Sonko noonu lañ bañ a Sëñ Tuubaa, duñ ko feeñal nag. Waaye Sonko moom, képp koo xam nii moo xam nitu diine nga, loo mën a doon, man ngaa bañ a ànd ak moom nag bu dee ci politique, waaye nag nangul ko li ko Yàlla defal, xam ni Yàlla defal na ko loo xam ni fii 100 at duut fi am, fii 100 ans ku mel ni Ousmane Sonko duut feeñ ci géew politique Sénégal. Bu 100 ans yi weesoo nag wóoruma, waaye fii 100 at ku mu neex mel na ni moom, waaye Yàlla du ko fi jox kenn. Loolu moom maa ko wax fii, ku mu neex na bind.
Sama gaay yi, maa ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Kàddu yi nii sëñ Abdou Mbàkke Daaru Muxti yëkkati, ñépp dégg nañ ko, mu doon ay kàddu yu wér. Yow mii sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér, mayal ñu ko kii di président Ousmane Sonko.
Salaam salaam, sama mbokki jigéen ñi. Ah, màggal gi de mel na ni jeex na ko, màggal gi de mel na ni jeex na. Waaw, ku ci amoon bor nag bay boo nga xam ne moom, waaw, di nga tëdd bëgg a nelaw te doo nelaw. Màggal gi nag dafa am constat bu ñu ci def, donte que daan nañ ko def, mais ren moom dafa raw. Mooy or yeeg wane wu beeg puukare wu beeg lépp. Ñun nag lu nit am ci teraanga, Yàlla def na ni yéene nañ la ko, waaw, te di la ñaanal Yàlla mu yokk. Mais ñun jigéen ñi war na noo moytu cat, parce que nit du man lépp def lépp, nit du am lépp wane lépp. Lii nag bu doon man, bu doon élection, dama naan soxna Momy Kébé gañe na bureau de vote yépp. Gañe bi mu ko gañe nag, gañe wu ko ci lenn lu dul simplicité, ab yar ak dal ak nekk ci li sëñ bi digle. Waaw, lii moom constat bu ñépp def la. Soxna Momy, ku ko dee, ku ko xam, xam ni Alaaji Njuga Kebe mooy papam. Alaaji Njuga Kebe nag, ku ko xam, danoo judd ñu dégg ko, danoo juddu dégg Alaaji Njuga Kebe, te liñ koy dégg mooy teraanga ko Yàlla sedd, ko Yàlla cërale woon, mu mane mu Yàlla maneel ko boppam ba mu fi génnee àdduna ba koo ki doomam. Soxna Momy ni ne wax di kenn ci ay doomam. Xanaa kooku moo waroon a mën a takk ba mel ni kenkaayiri ak am lu mu ko defee. Waaye man de ñeenti yére laa gis mu sol ko: benn bu rose, benn bu vert, benn bu gris, xaw ma gris, xaw ma bleu, ak benn bu noir. Te ñett yi ma ci lim, yi ma njëkk a lim, bu ci nekk robe yi ànd ak kol la wala mël fa. Bu noir bi daal laa gis ni moom brodé la, mais bu weesoo loolu solul dara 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 lu extravagant. Te bu doon concours loolu képp la, kum ci demandool gaña la. Manoon nay def minute bu jot mu simmee ko solo, te bum ci sol du bokk ak moroom, te kum ci solandool duma la, ndax Yàlla may na ko teraanga kooku. Mais dafa ko de, dafa laxasaayu nekk ci li sëñ bi digle. Moom tey ji bu sëñ bi dellu si woon du defaraat toogaayam. Kon nag loolu ku ci nekk ci ñun jigéen war nañ cee bàyyi xel, te ba pare moytu cat. Cat bu rayul semmal nit sax dina catu boppam, nit dina catu boppam. Li ngeen man ren nag, Yàlla na ngeen man déwén lu ko ëpp, waaye di làqatu tuuti da ciy baax de, parce que on ne sait jamais. Soxna Momy nag, man de Yàlla bi nu tim xam na ni heure bu ma gisee ay photo màggal la, gisuma ko ci xew, gisuma ko ci xumbaay, gisuma ko ci mbumbaay, gisuma ko ci lenn. Heure bu ma gisee ay photo man màggal laa ko gis. Te lii ñu gis ni buñ ko gisaatee déwén la, te déwén ci màggal gi lay doon. Yàlla na koy fekk ay màggal yu baree bari nag, ñun loolu lañ koy ñaanal. Te lii muy def mu yàgg koo mën a def, ndax nag gis nañ luy xar nag, bëy, giléem, lépp la rey. Lum ci rey nag da koo def ci ay paan. Maa gis paan yi mu am ceeb, am dëwlin, am enveloppe, am ndawal ga nga xamante ni moo cay def lépp lu war a berndeele nit. Jël na ko jox ña nga xamante ni mooy sancaan yi, ñi nga xamante ni dañ fay soog a ñëw te seen loxo jotul seen ginnaaw.
Mu jël ko jox leen ko ngir ñoom it ñu mën a màggal bisub Sëriñ Tuubaa bi. Ak jaamu Yàlla gu rëy la de. Lu man rek nag, Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Waaye daal soxna moom ab tegtal la moom ci yëf yi. Waaw, tegtal la ci yëf yi. Man nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngay waajali ma gàmmu, te it ni soxna moom yi def laa fas yéene def. Waaw, lii daal dara jaru fi moom daal, di mel ni kenkaay yëri daal, dara jaru ko fi moom.
Barke Seexul Xadim laa leen di giiñal ni màggal gii laa leen di wax. Billaahi, li ma fi gis man, am na ci ñoo xamee ni, am na nit ñoo xamee ni su bi sëñ bu mag bi nekkoon, suñu naree màggal ci entrée yi la leen di kar ni leen dëpp leen, parce que li ñuy def méngu amul lenn lenn lu ci méngu ak màggal gi. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngir Yàlla, bàyyi leen seen caaxaan yi. Nit ki boo nekkee ci caaxaan ba kilifa woote woote sant cant Yàlla, nga xam ne nekkatul ay caaxaan. Dimbale leen ñu ngir Yàlla. Lii nag kilifa yi dañ cee war a jug, dañ cee war a jug bu baax a baax a baax a baax, parce que lépp loo xamee ne gis nañu ko mu dem ba am doole, dañ koo bàyyee bal. Moo tax te caaxaankat yi nii di àdduna yii ñu ngi bëgg a dugal folklore bu bëree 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 bëri ci màggal gi. Bu ñu fontoo ngir Yàlla, nan bàyyi caaxaan yi. Ku màggal indi suul nga toog sa kër, organiser fa sa tànni biir, lu la neex nga organiser ko fa, mais du ci bisub Serigne Touba bii ngeen di ñëw di fi organiser loo xamee ni kenn xamul lu mu. May leen ñu jàmm ngir Yàlla.